Alors Tata Selbé, tey dañ la seet si, ñëw seetaan si ak yow li nga xam ne moom mooy match Sénégal, ni ñu koy defee at bu ne. Waaye nag dañ ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy Bor Business, le meilleur choix des grandes marques. Moom moo ñëw tey jii andi la yooyu.
Bor Business
Store.
Moo ànd ak Dakar.
Moo ànd ak Dakar Buzz TV, waa ànd ak ñoom gunge suñu gaynde yi ci li nga xam ne moom mooy CAN bi, CAN 2021. Mbor Business Store, le meilleur choix des grandes marques. Alors ñu mën a jokkoo ak ñoom ci 77 724 23 54. Am nañ page Facebook, am nañu WhatsApp, am nañu Instagram, am nañu Twitter, am nañu tam li nga xam ne moom mooy Snapchat. Mbor Business Store moom moo génn ak yow fii tey, bëgg nga supporter équipe nationale bu Sénégal.
Waaw, Mbor Business Store, maa ngi leen di wax ne nañ ma indil fii ci sama kër gi lu tolloog 20 mayoog nangam. Ndax man Sénégal rek a ma ñor, xam nañ ko. Ah, di ànd ak waa Dakar Buzz nag, di ci gërëm Omar, di gërëm borom Dakar Buzz, yow mii jigéenu jàmbaar ji Dakar Buzz ji, macha Allah, kenn demul ngoone la Tigresse la lay wax wala la Lion. Ah, bége la bu baax a baax ndax sa fulla. Ah, di ñaan Sénégal rek, comme ni ma leen koy waxee, nañ may déglu. Yal nañu Yàlla may coupe bi, yal nañu Yàlla may coupe bi laa wax de, ndax xam nañu gars yi dañ maa yeb lool. Ah, te bu ma sañoon, wallahi, su nekkee man kese kese, ndam li dina ñëw fii Sénégal. Barakati laa ilaha illallahu. Kii ni mu amee yéene ba indil ñu ko, ah, yal na yëfam jara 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 jar ba dootu dese dara. Barke Seydina Muhammad.
Ñu seetaan match bi dellu si waat.
Allez les lions rek, allez les lions. Waaw, na ñëpp tàllal, tàllal naa loxo ñëpp daal, ñun ñëpp nañ ñaan ànd ak Yàlla ak yeneen.
Yow kon kii bee ma jox lii nii. Ah, bàyyi ma jox la bando bi. Ah, maa la jox bando bi.
Ah kay.
Jeex na, match bi jeex na.
Match bi daanaka jeex na. Concentré wu woon dara.
Waaw.
Parce que Seydina Mohamed, Zimbabwe ndox la, Sénégal mooy café. Parce que Billahi, Zimbabwe ndox la, Sénégal café la.
Macha Allah. Kon ñu naan café gi.
Billahi wallahi wa tallahi, def naa ko Dakar kii Sénégal.
Waaw.
Ma ne Zimbabwe ndox la.
Sénégal Yëngal naan.
mooy Nescafé bi. Billahi wallahi, yëngal.
Selbé, match bi jeex na, Sénégal dugal na benn but ci dara contre Zimbabwe. Ñuy féliciter suñu gaynde national bi. Ñoo ko yow ñoo ko doon seetaan noonu. Lan nga yëg bi Sénégal amee ndam?
Sant rek, maa ngi ko doon xaar.
Ndax dafa am beneen site bu fi ñëwoon ne ma loo ci xam, ma ne ko biig ci guddi de Yàlla won na ma ndox mu ñu sotti café. Kon Zimbabwe mooy ndox mi, Sénégal mooy café. Indi sama gaz sawar bay bëgg a dee, indi sama marmite teg, jël ndox ñuluk ba mu tàng, ma jël café ga sotti ca, ne leen gis ngeen, mu ne ah, ma ne ko Sénégal mooy café gi. Ah, café gi moom ak ndox lu yi.
Yëngal tuur wala yëngal naan?
Yëngal nañu guux Zimbabwe, warax nañ ko.
D'accord, mais gisoon nañ tamit avant match bi sarax yi nga def ak yooyu, est-ce que mën nga ci dellu si waat?
Bien sûr, man Yàlla def na, nee naa leen man patriote la, sama réew mii, billahi wallahi watallahi, darajay Seydina Mohamed, wallahi bëgguma dem feneen sax. Musuma dugg États-Unis, musuma dem France, nii beneen réew, Sénégal rek laa xam. Tam xam nga danga maa fekk ma tëdd di nelaw. Ah, macha Allah, Yàlla won ma bool bu ñu def ndox, jël café def ci, ma gëm nag Yàlla. Far mu am site bu fi ñëw, ma leen ça fait l'occasion, xaaral ma jox leen exclusivité bi. Jël sama marmite teg, génne sama café tàng, ma sotti, ma ne leen Zimbabwe ndox la, te ferew ma ci sax ab junni.
Kon li ci frais matul 5000.
Moo daa mat 5000. Sarax yi méttiwul, moo tax duma laaj kenn dara. Bu dee saraxu 50 000 it, dinaa génne ci li ma denc dépasse def ko ci. Deful ma ko kenn nag, sama réew.
Patriote nga.
Patriote la man, lépp lu jëmale sama réew kanam rek, ci kattanu Yàlla maa ngi.
Muy vert jaune rouge bi da nga koy représenté.
Waaw, man sama victoire bi nag may naa ko président de la République.
Son excellence.
Son excellence ak soxna Marième Faye Sall. Président bi dafa réew mi, président bi am yéene ci réewam. Billahi wallahi watallahi, man Selbé Ndom may naa la ko.
D'accord, mais Selbé, lan ngay wax ñenn ci Sénégalais? Parce que à chaque fois soo génnee wax lu mel ni làmb, tey sax football moo tax boo gi defee sarax génne ñu ne Selbé bañañ ko sax, am na ñu lay tooñ naan Selbé fexeel ba bul wax balaa nga ñuy um. Lan ngay wax ñooñu?
Xam nga, bu dee man dong, man dama judd, sama baay am alal, sama baay am na juróom benni doom, amuloon kër. Sama yaay ëmb ma, sama baay am alal, ba ni may fere sama kër baay laa fere. Nañu seet jëyi nekk malheur bi, jë bi bonheur la. Billahi walla, jëkkër bi mu amee sama jëkkër, commencement sama jëkkër foorutoon, mais dem na ba am ay kër ki lépp. Man wax dëgg Yàlla, billahi wallahi watallahi, ngoone Yàlla moom ma tiim, darajay Seydina Muhammadin, billahi ñàkk ma wërsëg. Bu dee man dong, Sénégal dina ne ci coupe bi laa wax. Su nekkee man kese dinaa jël coupe bi, ndax moo ma gënal.
Am nga ci yaakaar?
Maa ngi koy ñaan Yàlla. Yaay booy Selbé daa weex donc tey jii su ma waxee yow sax ci kaf mu génn, dina am ñoo xam ne dañ koy dëggal, waaye man bëgg naa Yàlla may ma coupe bi. Man lu ma ci mën dinaa ko def. Waaw, waxuma dañuy am coupe bi de, man maa bëgg Yàlla may ñu ñu dema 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 dem, te am nañ ci yaakaar ne Yàlla du tas suñu yaakaar.
Waaw, mel ni yaa ngi jàkkaarloog gaynde yi ñu lay seetaan, ndax xam ne ñoom ñëpp dañuy seetaan Dakar Buzz, lan nga leen di wax?
Allez les lions, Sadio Mané ak yéen ñëpp, yow laa jiital, Aliou Cissé, mon frère, je vous aime, wallahi alazim, bëgg naa leen, bëgg naa depuis 2012, 2002 maa ngi leen di bàyyi xel. Lu bëri xew na 2002, mais boobu amoon possibilité taxaw wax, sinon 2002 dañ doon jël coupe bi, mais amoon possibilité wax. Di sant Yàlla, di wax Aliou Cissé, maa ngi lay encouragé, yow mi jiite. Boo jiitee di nga dégg lépp, comme ni président Macky Sall mel rek, noonu la Aliou Cissé mel. Mais bu leen gestu, yow xoola sa kanam, àndal ak say lion, Yàlla defal la jàmm ba li nga bëgg ci réew mi Yàlla defal la ko. Li ni ko président bëggee, ñun ñëpp la boole. Président bàyyiwul kenn. Nee na ñi yore bible yi, ñi yore ko Coran bi, nañu wàccee kaamil, ñi yore bible yi nañu wàccee, ñeneen ñiy def nii. Kon génnuma ci, yow génnoo ci, keneen nag keneen génnu ci, keneen kenn ku ci nekk rek loo mën jàppal. Waaw, kon ñëpp nañu ànd booloo, ànd ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di wax gaa yi rek, Omar dina ma ko may.
Woote leen ma seetal leen ci 77 744 39 18. Man Ngoone dóoruma, Ngoone jëluma alalu jàmbur, Ngoone man triyaawuma, ndax ëllëg laay xalaat su ma demee sama taraay bàmmeel. Boo yónnee ma seetal la, lii ma gis laa lay wax, duma la nax, duma la xoqatal. Bu Yàlla defee nga war a saraxe, li ngay saraxe tam danga koy teg sa bët gis ko, du dëgg. Kon maanaam di la encouragé yow mii, du ñàkk sax ñu lay tooñ ne nga gëm, ndax yow yaay faal nga, bëgg naa la, ndax dama xool, ma la xool xam ban saar nga, bañkat nga. Kon nga gën a góorgóorlu, jàppaleel ma Omar. Boo jàppalee Omar, jàppale nga borom Dakar Buzz Amadou. Tukulóor xamul caaxaan, ay jàmbaar lañu, liggéey rek lañu xam te duñ la yorel dara. Nga gën a góorgóorlu.
D'accord, lan ngay wax suñu sponsor officiel bi di Mbor Business Store nag, nga xam ne tey moom moo génn ci maillot yi nga xam ne mooy habillement yeeg bandeau yeeg drapeau yi yëpp, di wax ñëpp nag ñu dem seeti ko, ñi nga xam ne bëgg nañu sponsoriser Lions yi wala sax société yi nga xam ne bëgg nañu seetaanandoo ak seen employé yi ay match ak yooyu, ñu dem seeti ko pour ut ci maillot, parce que original maillot lay jaay.
Waaw, Mbor Business Store, man Selbé Ndom nee naa ngeen yónnee ma, ndax ci gaynde yi laay dox suba, ci gaynde yi laay dox ngoon. Ah, di leen ñaanal mayo, seen mayo bii ma njëkk a sol ci sama yaram bi, Yàlla na barkeel. Na ngeen lii tax ngeen ci jóg ci liggéey, Yàlla na liggéey bi barkeel. Waaye yii nag bëgg naa ci yu bari nag, di wax allez les lions, allez les lions, Mbor Store. Ah, macha Allah, yal na suñu borom dolli jàmm. Waaw, bég naa bu baax vraiment, mais nag mayo yi dafa ndaw te sama waa kër, man dong bu ma solee, samay waa kër soluñu, moom du baax.
Di féliciter encore une fois suñu gaynde national ci ndam bi nga xam ne am nañ ko seen diggante ak Zimbabwe, waaye di gërëm suñu sponsor officiel Mbor Business Store, le meilleur choix des grandes marques. Ñu nekk ci WhatsApp bi, nekk ci Facebook, ci Instagram, ci Twitter ak yeneen plateforme yi nga xam ne mu ngi ci internet bi. Ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 77 427 23 54. Maillot yu baax yi ak li nga xam mooy drapeau, accessoire pour supporter suñu gaynde rek, bu ngeen jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone bi de, dina leen ko jox. Di gërëm bu baax am Malika ci caméra bi ak Omar, di gërëm bu baax Aliou DG.